Nag jàmm, Barthélémy Dias fippu na, nee na du seetaan mukk nguurug Macky Sall di ko sànk. Ay kàddoom ci Walf Quotidien. Maire bu Sacré-Cœur Mermoz mereel lool nguur gi, daal di dànkaafu askan wi, xamal leen ne lu ne mun naa xew digganteem ak nguur gi. Barthélémy Dias ma ngay leeral ci Walf Quotidien ne ci élection locale yi ñu jëm, candidat lay doon ci mairie bu Dakar. Ba tax na ci jamono ji nguur gaa ngi nas ay pexe ngir mun koo faagaagal. Barthélémy Dias ne nguur gaa ngi ci tànk sulliwaat dossier Ndiaga Diouf, nguur gaa ngi ci tànk gestu mairie bu Sacré-Cœur Mermoz, nar ko jaare ci Cour des comptes. Ba ko ñeenteel, Barthélémy Dias ne nguur gaa ngi ci tànk faagaagal commune yi nga xamante ne Taxawu Ndakaaru ñoo ko jiite. Yéeneb nguurug Macky Sall bokk na ci yooyu la commune bañ a amati koom. Barthélémy Dias ne paaka bile moom la leen nguur gi daasal ak ay ñoñam. Yéene kaabi di Le Quotidien mangoog Barthélémy Dias bàkku na, samp na ndëndëm ne kenn mënu ko tere mu doon candidat ci mairie bu Ndakaaru. Barthélémy Dias ne ci jamono ji xàmmeetul opposition bi, ndax li fi ne du ku jëkk politique. Gannaaw tekk tekkaaral gañu def, kenn du leen dégg ci yenn yi, nangootuñu ñaxtu bile opposition, opposition salon la. Barthélémy Dias fëgg ci taabal ji ngir yee ku jëkk politique bi ne opposition bi na dakkal yox-yoxi gi te jàkkaarloog nguurug Macky Sall. Yéene kaabi di Sud Quotidien moom Barthélémy Dias mel ni kuy joxoñ baaraam nguurug Macky Sall ci jafe-jafe yi nga xamante ne teg na ko askanu Sénégal. Bu weesoo tolluwaay réew mi ci wàllu koom, Barthélémy Dias ne tey nguur gi jóg na, maanaam fexe ba rëddaat Ndakaaru, te dara waralu ko lu dul politique, maanaam bëgg a aak ci élection yi ñu jëm. Barthélémy Dias ne bile découpage administratif dafa awul ci yoon te nooteel la ci askan wi, te duñ ko seetaan benn yoon. Te lu ñeel élection locale yi ñu jëm, kenn mënu ko caa xañ leen. Candidat lay doon, ne dina ci dagaan baatu askan wi, dina ci tàq rip. Barthélémy Dias jaaxle lool ci doxalinu njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram, ne seen yéene du lenn lu dul bëgg a gañe Dakar, waaye du yombee noonu. Barthélémy Dias ne opposition bi nañ dog gàntal ay pexe nguur gi, rawatina jawriñ gi di Omar Gueye. Tribune ne Dakar jéeg bu jar la ci élection locale yi ñu jëm. Yéene kaa bi di L'Observateur feelu ko, xëye lu jëm ci diggante njiitu réew mi Macky Sall ak Abdoulaye Bathily. Yéene kaa bi ne ñoom ñaar ñi le jaarootuñu taal, kàddu ga doonatul benn, ndax yàggul dara Abdoulaye Bathily jot naa yëkkati kàddoom di ngat nguurug Macky Sall, rawatina fitna gi fi jotoon a xew ci weeru mars gi ñu weesu, ne càggante nguur gi la, dafa jëfewul benn yoon la tukkee woon ci assise nationale ya woon. Abdoulaye Bathily ne nguur gi bu jógut, bu soppiwul doxalin, Sénégal mun naa daj lu metti. Di Quotidien kàddoom yooyu le te tukkee ci Abdoulaye Bathily doon lu mer lool lool. Waa APR jóg nañoo song Abdoulaye Bathily. Bu ñu sukkandiko ci Abdoulaye Diouf Sarr mi xamle ne Bathily mi le waxa ko dese, ne na mu gisee Sénégal wute na lool ak li fi am. Abdoulaye Diouf Sarr ci li Quotidien ne la metti Abdoulaye Bathily bokk na ci na mu jiitewul Union africaine. Loole ba tey def ko góomu xol, tax mu bëgg cee laxas politique. Yéen ki ab di critique ne ay cadre APR yekk nañ lu mel ni xeme Abdoulaye Bathily, ne dafa lekkul ci ndab li, bëgg cee xëpp suuf, waaye duñ ko seetaan, duñ ko nangu benn yoon. Yéen ki ab di enquête ne ba tey Sénégal fa mu tegoon tànkam teggeegu ko, gannaaw bu ñu sàkko ci FMI ngir ñu jégal Afrique bor ga mu amee. Ay kàddoom ci biir yéen ki ab di enquête, Mignane Diouf am ci jaaxle lool, ne ana lu tax réew Afrique yi bëgg ñu baal leen seen bor googule, ne jot na FMI siiwal réew yi ci àndul. El Hadji Mansour Samb di économiste, ay kàddoom ci enquête xam le ne réewum Bénin àndul benn yoon ci Afrique ñu mun koo jégal borom. Yéen ki ab di Walf Quotidien lu aju ci sommet Paris jëm ci wàllu koom, nees mun a def ngir suqaliwaat Afrique, ay économiste Sénégal joxe ci seen xalaat. Morga Samale ba tey Afrique jógagul ngir mun a suqali boppam. Babacar Diouf ne bu sañoon Afrique nas ay pexe, bañ a xaar kenn, xool na muy suqaliwaatee boppam ci wàllu koom. Yéen ki di Libération xëyee seen o ak loraange ga muy jural askan wi. Yéen ki ne ndax saay su ne askan waa ngi dëkkee di ñaxtu, te ba tey saafara amagul ci ñàkkum ndox mi. Réew mi Quotidien xëy amal atterrissage ca AIBD, di ñu xamleeg ab Cap-Verdien gañ fa teg loxo, fekk ci moom lu toll ci 41 bulet ci cocaïne. Le Soleil xëy ca Goudomp ne jàmm tàmbale na fa dellusiwaat, njàng ma ak njàngale ma tàmbale naa dox ci anam yu mucc ayib, bu ñu sukkandiko ci Fatim Mariam Diop di jàngalekat. Direct News ne lu ëpp tuuru, daanaka maître Augustin Senghor mile tàmbale naa yàgg lool ci boppu Fédération sénégalaise bu football. Yéen cabinet ndax waxtu wa jotul mu able keneen mun ko fee wutu, Sénégal mun a jéem leneen. Yéen cabinet suñu lamb xëy géewal Balla Gaye 2 ne mbër du ko ëpp xaalis ci jamono ji, ndax ci ñetti combat yamu fas yéene bëreel dina ci buub lu ëpp 300 million. Yéen cabinet Les Échos ne waa ji di Thierno Seydou jombul buub na lu bëri ci agression gamu daan amal saay su ne. Les Échos ne moom Thierno Seydou te ñu gën ko xam ci Akon ne lu tolloog 8 at a ngi ni police munu ko teg loxo, munu ko seen, ndax ndombo gamu daan tàkk, maanaam xarga fuufa gamu àndal. Thierno Seydou moomule di Akon mujjee naa daanu, police jàpp na ko. Akon ne dafa fekk ndombo ba la takkutoon bi la yoon, ndax newul ne dañ ko jàpp ci gàllaaj ba tax mu fàtte la ko doon aar.
Jaajëf, jaajëf Abdoulaye Bopp, ñu ngi lay.